Léeg-léeg nga dégg ku lay wax ne nag xabru yonent bi alayhi salaatu wasalaam de dañ koo denc ci biir jàkka ja, waaye loolu amut. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam kenn denc ko ci biir jàkka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci néeg Aïcha radiallahu taala anha ca lañ ko denc. Mu nekk foo xam ne bokkul ak jàkka ji, jegewut ak xiblab jàkka ji sax. Denc fa Abu Bakar, denc fa Omar. Ñu ñëw ba ci atum 68 ci gàddaay gi, Abdul Malik ibn Marwan ñi yokk jàkka ji, ñu ne nañ ko yokk ba mu tiim xabru yi. Jamono yi Omar ibn Abdul Aziz mooy xalif, mooy gouverneuru Abdul Malik ci Madina. Mu bind ab leetar yónni ko, yónnee ko ko, ne ko léegi yokk leen jàkka ji te dugal xabru bi ci biir. Omar ibn Abdul Aziz woo boroom xam-xami Madina yépp, jàngal leen leetar bi. Biñ ko déggee, ñoom boroom xam-xam yépp ñu àndandoo ci lu amul exception ne loolu duñ ko seetaan, daganut, daganul ñuy dugal xabru bi ci biir jàkka ji. Kële buur la, boroom doole la, mu ne li ma wax mooy am, ñu daal di koy yokk dugal ko ci biir.
Bismillah, barke borom Tuuba. Kon cinquième épisode ci docteur Lee, lii mu wax ci vidéo bi yépp dara wéru ci. Li ci njëkk, atum 68 kenn yokku ci jumaa yonent bi, ndax atum 68 Omar ibn Abdul Aziz mi nga xam ne moo nekkoon gouverneur bi 7 at la am. Kon ña ngi ko yokk ci atum 88, te ki ko yokk nekkut Abdul Malik ibnu Marwan, waaye mooy Walid ibnu Abdul Malik, muy ñaari xalangu. Ñetteel bi, li mu wax ne fukki borom xam-xam yépp dañoo maase sans exception ne kenn du dugal xabru bi ci biir jàkka ji, loolu nekkut wax ju wér. Maa ngi ci Albidaaya wa Nihaaya ji nga xam ne wax ji ñëw na ci. Boo ca demee volume 12 ci téere bi ma yor, page 413 jàpp 414. Soo ca demee kon nee na su ma daxalat sanatu 88. Kon at mi atum 88 la, waaye du 68. Benn ngi noonu. Wa zakara ibnu Jaririn anna fi shahri rabiil awali min hazihi sanati qadima kitaabul Walidi ala Omar ibn Abdul Aziz bil madinati. Ñaareel bi kon Walid ibnu Abdul Malik la, waaye du Abdul Malik. Muy ñaareelu xalangu bu seen docteur bi xalangu. Ya'muruhu bi hadmil masjidi nabawi wa idaafati xojari azwaaji rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fiihi. Mu digal ko mu toj jumaa ji, yokku néeg soxna yonent bi ci biir. Wa an yuwassihahu min qiblatihi wa saairi nawaaxihi xataa yakuna mi'atay ziraahin fi mi'atay ziraahin. Dégg nga, mu yokk xibla bi, yokku wet yépp ba mu nekk 200 xasab wet gu ne. Fa man baaxaka milkahu fashtari minhu. Képp koo xam ne nii nangu na laa jaay fi mu dëkkee, jënd ko. Wa illaa, su lànkee bañ a jóg, fa qawwimhu lahu qiimata adlin summa hdimhu wadfax ilayhim asmaana buyootihim. Ku lànk bañ a jóg, xaymaal fi mu dëkkee ñaata la, nga dédommagé ko te nga toj ko. Dégg nga, fa inna laka fi zalika salafa sidqin Omara wa Usmaana. Mu ne ko loolu nag am na ñu la ci jiitu woon ñu dëgg, ku mel ni Seydina Omar mas na koo def ak Seydina Usmaan. Loolu mooy leetaru Walid bi. Bi mu dikkee, fa jamaha Omar ibn Abdul Aziz wujuha naasi wal fuqaha al ashrata ahlal madinati. Bi mu dikkee, Omar ibn Abdul Aziz daal di dajale kilifa yi ak fukki borom xam-xam yi ñu daan wooye al fuqaha al ashratu ca Madina. Wa qara alayhim kitaabal Walid, mu jàngal leen leetaru Walid bi. Fa shaqa alayhim zalika, loolu diis ci ñoom lool, nan lañ mën a tojee néeg soxna yonent bi boole ko ci biir jàkka ji? Loolu dafa diisoon ci ñoom. Waxaalu, ñu ne ko haasi xojarun xasiratu suqoofi, néeg yi nga xam ne ndeysaan plafond bi dafa gàtt ba nga xam ne boo njoolee sax boo ciy dugg da ngay sëgg. Wa suqoofuha min jaridi naqli, nga xam ne plafond bi ña ngi ko defee ay cari garabi tàndarma. Yonent bi moo dëddu àdduna, ndeysaan fii la dëkkoon. Wa xiitaanuha minal labini, nga xam ne miir bi miiru ban la. Wa ala abwaabihal masuuxu, nga xam ne buntu néeg bi dañ koo dëbb daaxeek ay sër, ndeysaan, allahu akbar. Wa tarkuha ala xaaliha awla, bàyyi ko noonu moo gën. Ñoom lii lañ wax de, wuuteeg li seen docteur bii di wax. Li yanzura ilayha al xujjaaju wa zuwaaru wal musaafiroona, ngir ñi nga xam ne dañuy aj si ak ñiy ziyaare si ak ñiy tukki man koo gis. Wa ilaa buyooti nabi sallallahu alayhi wa sallam, mën a gis kër yónnent bi, xam ne mu ngi nii, ki nga xam ne moo gën ñëpp fu tumuranke fii la dëkkoon. Fa yantafiuuna bi zalika, ñu jariñu ci loolu. Wa yaxtabiruuna bihi, man cee xalam, man cee xalaat. Wa yakuna zalika adha lahum ila zuhdi fi dunya, loolu mën leen a yóbbee ñu mën a dëddu àdduna, xam ne yónnent bi leen gënoon fu tumuranke fii la dëkkoon. Ñii lii lañ doon wax. Falaa yuamiruuna fiha ila bi xadril xaajati wa huwa ma yasturu wa yukkinnu. Nga xam ne buñ demee bay tabax, ñoom danañ fàttaliku fi yónnent bi dëkkoon, ba tax duñ puukarewu di tabax ay R plus nangam ak, waaye li leen aajoor rek, liñ soxla rek la ñuy tabax, te mooy fuñ mën a suturloo. Wa yarifuna anna hada al bunyaan al aaliya innama huwa min afaali al farainati wal akasirati. Ñu xamee ci ne di tabax muy jëm kaw rek Ay château yu kenn xamut. Loolu jëfi pharaon yi la ak jëfi perse yi, ñi nga xam ne dañ daan tabax ay pyramide ak ay palais. Wa kulli tawilil amali raaxibun fi dunya wa fil xuludi fiha. Képp koo xam ne nii nag yow da ngaa guddal say mébét, yow ko xemmem àdduna nga ak ku fi bëgg yàgg nga, te yonent bi moom dafa dëddu woon, nekkutoon ci yooyu. Ñoom loolu lañ wax. Fa hinda zalika kataba Omar ibn Abdul Aziz ila al Walidi bi ma ajmaa alayhi al fuqahaa al asharatu al mutaqaddimu zikruhum. Nee na ci kaw loolu nag Omar ibn Abdul Aziz daal di bindaat Walid ne ko borom xam-xam yii daal lii lañ wax, mooy ñu bàyyi mbir mi noonu. Dégg nga, fa arsala ilayhi yamuruhu bil xaraabi wa binaa il masjidi ala ma zukira wa an yualliya suquufahu. Walid daat koy waxaat ne tojal ma lépp laa la wax, nga tabaxal ma jumaa ji, daa di yëkkati plafond bi. Falam yajid Omaru buddan min hadmiha. Omar amatul beneen solution lu dul toj ko, parce que buur bi digal na ko ko. Wala ma sharahu fi fil hadmi, nee na bañ tàmbalee ci di ko toj nag, lan moo xew? Saaxal ashraafu wa wujuhu nnaasi min bani haashimin wa gayrihim wa tabaakaw mithla yawmi maata nabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Nee na nit ñi dañ doon yuuxoo, kilifa yeeg ñëpp di yuuxu ca kaw, ak waa banu Haashim ñi nga xam ne ñooy waa kër yónnent bi, di jooy ba mel ni tey jii la yónnent bi génnoon àdduna. Xam nga ni ñuy wute nañu ak wahaabi sii de, ñuy toj ay miir rek ñuy jooy, wuteeg yéen ñi nga xam ne da ngeen di bañ barkeelu. Fa ajaaba man lahu milkun mutaaximun lil masjidi ila bay'ihi fashara minhum Omaru. Ñi nga xamee ne ñoo dëkkoon ci wetu jàkka ji, d'accord ñu dédommagé leen, Omar ibn Abdul Aziz daat koy jënd ci ñoom. Wa sharaha fi binaihi, mu daa di tàmbali tabax bi. Wa chamara an isaarihi, mu daa di wokk yëre yi, comme booy liggéey rek ni ngay def. Wajtahada fi zalika, daa di farlu ci liggéey bi. Wa jaathu fuhulun kathirun min xibalil walidi, Walid yónnee ko surga yu bëri. Wa adxala fihi xujrata nabawiyata, ñu daal di dugal ci biir néeg yónnent bi, xujrata Aïchata, néeg sayyidatuna Aïcha. Fa adxala al xabru fil masjidi, ñu daal di dugal bàmmeel bi ci biir jàkka ji. Ana li docteur Lo waxoon ne fukki borom xam-xam yi dañoo waxoon ne kenn du ko ci dugal. Ay docteur Lo, ragalal suñ borom, dégg nga. Wa kaanat xadduhu min asharqi, te sax moo nekkoon limite bi ci côté penku bi. Wa saaira xojari ummahatil muminin, ak mboolem néeg soxna yonent bi ñu dugal ko ci biir. Kama amaral walidu, ni ko Walid digle woon, fii la yem de. Kon ana li docteur Lo wax ne fukki borom xam-xam yi dañ ne kenn du ko ci dugal, loolu amul benn ci fukki borom xam-xam yi ku ko wax. Léegi nag Ibnu Kasir nettali na ne ki ñuy wax Saïd ibnu Musayyab moom d'accordu toon. Gis nga, wa yox kaa nettali nañ, amul sanad de, anna Saïd ibn al Musayyab ankara idxaala xujrati Aïchata fil masjidi. Ibnu Kasir teg ci ne ka annahu xasiya an yattaxida al qabru masjidan, moom day mën naa am dafa ragal ñu jàppee bàmmeel bi jàkka. Wallaahu ahlam. Fii la wax ji yam de, te lii Ibnu Kasir ko ci dolli. Léegi lii docteur Lo wax, te yéen ñi nga xam ne ay xar ngeen topp ko, du ngeen ko laaj dalil, loolu fan la nekk? Maa ngi xaar yéen ñi nga xam ne yéen a koy layal, ngeen indil ma ci ay tontu. Kon docteur Lee, épisode numéro 5. Jërëjëfe borom Touba.